أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه الميامين. Mbokk yi, ñu ngi nuyu bu baax a baax, di ziyaara, di leen baalu xaq, di fas yéene dellu siwaat ak yéen ci beneen numéro ci suñu émission boobu di As-Sawmu Hijra. Mu nekk émission boo xam ne spécial Ramadan la, weeru koor bi yépp ñu fas yéene te traité thème boobu di As-Sawmu Hijra, muy koor migration la. Mbokk yi, di nuyuwaat bu baax itam ñi nga xam ni ñooy jàpp ci émission yi, ku ci mel ni suñu caméraman, suñu réalisateur Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara, di ci ziyaara itam suñu xarit, suñu wëllëre Oustaz Babacar Samb, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak ñoo ku ci mel ni monsieur Sow fële ca Nuuru Diinil Islam, gis nañ taxawaay ak yépp. Di nuyu mbokk yépp, di ziyaara, di nuyu suñu jigéenu bopp soxna Xadijatu Fay, ñu ngi koy nuyu, soxna Xawa Fall ñu ngi koy nuyu, di jaajëfal Oustaz Ablaye Diop fële ca Njóobeen, Oustaz Bunaama Dieng ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Oustaz Moustapha Diop ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara, ak Oustaz Bachir Diop, yaakaar naa ku am taxawaay ci liggéey bi la, am na solo bu baax a baax, ñu ngi koy jaajëfal. Di nuyu Oustaz, di suñu mbokk, suñu xarit Asmalik Diop, borom Tidiane Couture, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar. Mbokk yi, tey dañoo fas yéene dellu siwaat ak yéen ci seen émission boobu di As-Sawmu Hijra. Ñu nekkoon ak yéen ci benn point boo xam ni dafa laaj taxaw, laaj itam ñu gàddaay ci point boobu, jóge foofu am fu ñuy dem. Mu nekkoon an namima, muy rambaaj. Yaakaar naa ci émission bii weesu wax nañ leen lan mooy rambaaj ak nan la ko sharia gisee ak lan la ci Alquran wax ak lan la ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Tey ñu fas yéene ñëw ak yéen ci cause yi nga xam ne ni moom mooy tax nit ki di def rambaaj. Ndax yaakaar naa ki nga xam ne nii moom moo amee jikko boobu di rambaaj, di jaxase, xëy na defu ko rek gratuitement, waaye am na lu tax. Moo tax mu ni bokk na ci objectif yi nga xam ne nii kii rambaaj moom lay def, dafa am ay objectif yu tax mu koy def. Mooy lan? Mooy tasaare lu ñuy tuddee ashar, mooy aw ay, jëmbat aw ay diggante ñaar. Ndax rambaaj bokk na ci sabab yi, iñaan dana sabab rambaaj. Ki nga xam ne ni dafa iñaane nit ki, ndax gis na ni kat Oustaz Cheikh moom kat fa muy liggéeyee, macha Allah, am na liggéey bu baax a baax, te moom amul loolu, mu fexe jaar ci ginnaawam, jaar ci directeur am, fexe ko faa sosal, waxal ko fa leneen loo xam ni bokkul ak loolu, ba mu jur wuute, ba mu jur divergence seen diggante ñoom ñaar. Loolu kon iñaan bokk na ci cause yi nga xam ne ni dafay jural nit ki mu amee rambaaj. Bokk na ci itam yi waral rambaaj mooy koo xam ni dafa bëgg buzz, lu ñuy tuddee buzz, maanaam nay wax nit ñi di ko dégg rek, nay nettali rek. Mu ne loolu dana tax itam nit ki ci boppam rambaaj. Mooy tax dina nettali ba nettali loo xam ne dara amu ci, pour rek na siiw. Waaw. Bokk na ci itam yi nga xam ne ni mooy waral nit ki di rambaaj mooy lu ñuy tuddee at tasarru, muy yàkkamtee jàllale information. Information am na rek, dégg nga ni diw kat def na nangam, mu ni toq sa nopp rek, nga yàkkamte ne information bi maa koy njëkk a jàllale. Yàkkamti boobu noonu dana waral nit ki di rambaaj, ndax yow doo vérifier information bi ndax dëgg la, est-ce que itam bu dee dëgg itam noonu la amee, est-ce que ki ko wax itam noonu la ko waxee, est-ce que ki ko wax loolu la si jublu. Loolu rambaaj dana waral nit ki di rambaaj. Aussi itam ñu ni bokk na ci itam yi nga xam ni mooy tax nit ki di rambaaj mooy lu ñuy tuddee mbañeel, al buxdu. Mbañeel, donte dinañ ci ñëw incha Allah ci suñu émission yi di ñëw. Mbañeel dina tax nit ki di rambaaj. Ci naka? Di nga gis koo xam ni moom ak nit ki bokkuñu jëmuwaay, wala bokkuñu fu ñu jokk, bokkuñu diine, Bokkuñu ku ñu gëm, bokkuñu xeet, bokkuñu nàngam, nga bañ ko ci sabab boobu ba tax nga koy sosal, di ko waxal loo xam ni du dëgg. Ndax rambaaj boobu bokk na sax ci yi gën a garaaw, mooy yow dafa mel ni doo yëkkati sa kàddu wax, waaye da ngay fekk koo xam ni kat dafa jël audio boo xam ni wax na ko audio bu mat 5 minutes, nga jël audio boobu dagg ci 30 secondes yoo xam ni kat wax na ci diw nangam, fekk wax bi àggul, nga jël loolu monté ko, tasaare ko, nit ñëpp di ko dégg, naan xoolal diw li mu wax diw, diw li mu wax diw, diw li mu wax diw. Yaakaar naa lu mel noonu bu yàggul gis nañ kenn ku mu dal, ku ci mel ni Imam Makhtar Diop bu Jamra, ndax am na lu mu doon wax ba wax ni benn ministre Macky Sall moo def nangam benn miss. Am ñoo xam ni dañoo jël loolu dagg baatu ministre gi, bu ko defee lan moo fay des mooy Macky Sall moo def nangam benn miss. Loolu dafay am. Loolu gis nañ sax ñu ciy tuumal yenn kilifa diine yi, yenn gor yu set yi ñu ciy tuumal, fekk lan moo xew mooy dañuy dagg seeni wax rek, sof ko, njàmmaas ko comme nam leen neexee, jàllale ko. Bu ko defee yàq seen der, balaa looloo feeñ fekk béy wéy na muus. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne ni mooy waral nit ki ci boppam di rambaaj. Yooyu nag bëri na, waaye yii rek lañ ciy jot a tudd. Waaye nag bu dee rambaaj dafa am effet boo xam ne ni moom lay def, dafa am ay lor yoo xam ne ni moom lay lor ki nga xam ne moom moo koy def, ki mu koy def ak société bi nga xam ne ni moom la nekk. Ndax xam nga fii mu xaw a wuute ak fen, donte kiy rambaaj peut-être des fois mu fen, fi mu wuuteeg fen mooy ki nga xam ne dafa tàmm fen, tàmm wax lu dul dëgg, kooku day dem ba dootul safati nit ñi, nit ñi dootuñu ko déglu. Waaye kiy rambaaj nit la koo xam ne nii yow da nga koy gis ci comportement am, daal ni kii lépp lu mu wax dëgg la, même sax bu dee dëgg la, waaye dafa am lu mu ci jublu, mooy coffee coffale boole. Bu ko defee kalaa am moom mu seppeeku dem taxaw yi fële mel ni ku dul moom, alors que li xew yépp, histoire bi xew yépp, problème bi xew yépp, ci diggante famille yi, ci diggante ñaari way dencante yi, ci diggante borom kër yi, ci diggante nag yaay ak doom, yooyu yépp, alors que moom moo nekk ci biir, waaye pour nga découvrir ko dafay jafe. Mu ne nag rambaaj bari na ay yàqute yoo xam ni dana ko jural nit ki, dana ko jural société bi. Bokk na ci nag ci yooyu mooy ki nga xam ne nii moom mooy def rambaaj, benn dana ca am rëbbum Yàlla, am ci dumay ëllëg, moom ki nga xam ne nii moom mooy def rambaaj boobu. Ki nga xam ni moom mooy rambaaj, wax nañ ni dana dem itam ba dana ko jural lu ñuy tuddee xasaawatul qalb, mooy xol boo xam ni xol bu wow lay doon. Mu ne waaye itam rambaaj bu dee ci société bi, bu dee ci pénc mi, dana jur lu ñuy tuddee alkaraaha wal bagda bayna al mutahabbayni. Fekk ñaar ñoo xam ne ñoo soppante woon, ñaar ñoo xam ne ñoo daan ànd, lépp lu ñuy sol ñoo koy nuroo, fu ñu jëm ñooy ànd, foo gisee kii gis nga keneen, rambaaj dina waral ba ñoom ñaar ñépp nga xam ne kenn dootul jaarati fu sa morom jaar. Loolu rambaaj dana ko def. Waaw. Mu ni aussi itam rambaaj dana taal lu ci mel ni xare. Waaw, xare rambaaj ci boppam mën na ko taal, rawatina nag diggante baynal qabail, mooy diggante famille yeeg, diggante ngir yeeg, et cetera. Mu ne aussi itam rambaaj benn la ci dalil yi nga xam ne nii mun nañ ko xàmmee naafeq, ndax dañoo wax naafeq ñeenti jikko la: iza xadasa kazaba, iza tumina xaana, iza xaasama fajara, iza waada axlafa. Rambaaj benn la ci yooyu, donte xadis bi tudd ko, waaye naka la ñu xamee ni rambaaj benn la ci yooyu? Mooy fen bi nekk ci biir, sos bi nekk ci biir, ak wor gi nga xam ne ni moo nekk ci biir. Ndax ki nga xam ne moo la wóolu ba dénk la secret, ba wax la ay waxam, kooku daf laa wóolu. Kon iza tumina xaana, kon wor googu noonu dafa bokk ci jikkoy naafeq. Mu ne aussi itam rambaaj dina jur faiblesse Ci nit ki dina jur lu ñuy tuddee alxawf, mooy ki nga xam ne ni moom lañ koy defal. Waaye itam dina jur iswidaadul qalb, mooy xol bu ñuul. Aussi itam dana tax waral itam nit ki di dugg ci ay pexe, di teg ay dil yoo xam ne ni yoonam nekku ci. Bokk na ci yi nga xam ne ni itam rambaaj dana ko def, mooy waxoon nañ ko, teqale ñaar ñoo xam ni dañoo mbokk ci mbokku deret. Loolu rambaaj dana ko def. Waaye itam ñu ne rambaaj dana jural ki koy def, bis bu demee ba nit ñi xam ko ci moom, lu ñuy tuddee assuma as-sayyi'a, mooy ki nga xam ne moo koy def dina dem ba dootul amati way wu rafet ci kanamu nit ñi, nit ñi dootuñu ko respecté. Waaye itam ñu ne rambaaj dana waral gàtt wërsëg, dana waral gàtt fan, waaye itam dina waral deegu ñaaw. Mu ne rambaaj itam dinay di taal xol, fekk xol boo xam ni leer rek moo fa nekkoon, xol boo xam ni yiw rek moo fa nekkoon, xol boo xam ni sopp suñu borom rek moo fa nekkoon. Rambaaj jaar fa ba xol boobu noonu, au lieu que cofeel ga fa nekkoon, léegi mbañeel moo fay dugg, au lieu que leer moo fa nekkoon, léegi lëndëm moo fay dugg, et cetera. Loolu rambaaj dana ko def ba jaral nit ki am haine envers les autres. Beneen bi ci des itam, mu ni rambaaj dana jël nit teg ko place boo xam ni ku romb tëfli ko, muy palaasu tuuma. Waaw, ndax rambaaj dafa bokk ci yi nga xam ne ni daf koy causé, mooy tuumaal gor. Kon nag gor bu ñu tuumaal ba mu jar ba nit ñi sax, même buñ ko waxul sax, ñu commencé am xel ñaar, naan noo diw de su dee moo def nangam de wett na ma. Loolu rek dut la. Waaw, diw de xamew ma ko nangam, waaye nit dafa lëndëm. Loolu yaa ngi commencé douter ci moom. Gis nga confiance bi nga commencé woon am ci nit kooku mu ngi commencé wàññeeku. Fekk lan moo fa jaar? Mooy rambaaj. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni: xanaa duma leen wax benn jikko boo xam ne nii maanaam dafay yàqal diine? Ala uxbirukum bi afdali min darajati siyaam wa salaati wa sadaqa? Qaalu bala ya rasulallah. Qaala islaahu zaati lbayni wa fasaadu zaati lbayni alxaaliqa. Yonent bi wax ni: xanaa duma leen wax jikko boo xam ni moo gën woor weeru koor, moo gën fanaanee di julli ba bët set, moo gën saraxe? Ñu ni ko mooy lan? Mooy mu ne nga fekk rambaaj fu mu waroon a jaar, yow nga jaar fa ak sa puso di ñaw. Waaye itam nga fexe itam képp koo xam ni couple boo xam ne rambaaj moo ko tax a jóg, mooy ñaar ñii ñoom mosuñoo xamante, waaye yàq moo tax ñu daje, yàqal diw moo tax ñu kompolo, booloo, nekk ay xarit di ànd. Fekk xaritoo googu dëgg lalu ko, waaye pour yàqal gor yi moo tax xaritoo googa nekk. Ñu ni ki nga xam ne nag dafa jug ngir fas yéene tas loolu, mu ne yiw bi ko ci Yàlla fay kenn xamul nu mu toll. Mbokk yi, ñu ni bokk na ci sabab yi nga xam ne ni itam rambaaj daf koy causé, daf koy yàqal société bi, mooy wax nañ ni dina tee sax taw wàcc. Nawet jot, baykat yi war a bay, fekk taw tëwe wàcc. Yàlla dina jéppi société boo xam ne rambaaj dafa bëri ba téye tawam, nga xam ne taw dootul wàcc. Mu ni itam bokk na ci yi nga xam ne nii dana waral du may ëllëg, mooy mbugalum safara wu tar. Waaye mbokk yi, wax nañ ni rambaaj itam dana tax nit ki yàqal boppam ci diine, yàqal boppam ci àdduna, yàqal digganteem ak boppam, yàq digganteem ak nit ñi, yàq digganteem ak boroomam. Kon mbokk yi, lii mooy sabab yi nga xam ne ni dana waral nit ki di rambaaj, ak itam cause yi nga xam ne ni wala loraange yi nga xam ne ni itam dana ko indil société bi, dana ko indil ki koy def, dana ko jur ci nit ñi. Kon mbokk yi, foofu la ñuy taxaw ak yéen. Di leen jaajëfal bu baax. Gis nañ taxawaay yi ak encouragement yi. Yàlla Yàlla mottali. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.